Man nag bu fekkoon ne man na ma wax ak ñoom moom li ma leen di libéré mooy ñoo xam ne kat moom amul sikk ne ñi ngi def loo xam ne ñi ngi wax wax yoo xam ne dañuy yàq darub Sëñ Tuubaa moom. Loolu moom amul sikk moom. Te wahabi yi la ñuy liggéeyal ak xeeti ñiy xeex yoon wi. Maanaam wax yi amul benn njariñ. Ñoom ni ñuy wax ne day mel ne Yàlla moom sunu borom tabaaraka wa taala dañ ko boolewut ci mbir mi daal. Nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu, nga xam ne duñ wax sax ba tudd ko, di ko wóoy fu ñu war a teg Yàlla nga jël fa teg sëñ bi, mel ne koo xam ne Yàlla moom da nga am ak moom jafe-jafe. Xam nga loolu sëñ bi moom loolu daa juyoo ak murit. Loolu mu mënta maanaam ak murit sëñ bi mënta loolu mënta ànd ak nekk murit sëñ bi, loolu mënta nekk sëñ bi. Maanaam moo lay xamal ne ñii damaa jégal Yàlla na Yàlla boole génn ñun ñëpp, waaye dañoo réer daal. Maanaam Sëñ Tuubaa moom sëñ bi moo tax nag daanay wax baat boo xam ne Sëñ Tuubaa ndeysaan maanaam Yàlla ko nattu daal, mooy ki gën a wéetal Yàlla sëñ bi ci Yàlla, ci la Yàlla sàkk. Boo xam yëpp day firndeel tawxiid, day firndeel tawxiid. Maanaam koo xam ne sëñ moom nee na moom diineem ci moom diine tawxiid la. Diiniya tawxiidu ilaahi naasi bi sunnatil maaxi munal unaasi. Diiniya tawxiidu ilaahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa. Diiniya imaanun bi dil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal juudi. Wax yooyu yëpp li muy tekki mooy sama diine mooy wiital Yàlla subhanahu wa taala, xam ne Yàlla benn buur la, ànd ak nag topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. Diiniya inni muminun billahi wa rusulihi maa kitaabillahi. Loolu la wax, mooy sama diine mooy man dama gëm Yàlla, gëm yonente yi, boole ko nag jàpp ci téereb Yàlla bi. Nga xam ne moom dara wax ne kulli muwahhidun li dul muluki wa maadixun li muxjili suluki. Sama lépp daa maase di wiital Yàlla subhanahu wa taala, maanaam dara luy boole Yàlla ak dara wala bokkaale Yàlla, loolu daa mësta bokk ci diine sëriñ bi. Léegi nag bu ñu demee ay wax yu mel nii mën a judd ci yoon wi, loolu mën a judd ci biir ñi koy tuddoo te jàpp ne ñoom ay murid lañ, jàpp ne sax ñoo gën a nekk murid gaay, loolu sëñ bi maanaam jafe-jafe la daal. Waaw, moo tax nag jàpp naa ne ñaari labiré war naa am, ñii war nañ leen labiré, waaye kilifa yoon wi war nañoo seetaat seen digg ak sëriñ bi ci jàngale yoon wi. Ndax moom li ma yàgg wax mooy ak murid lu ñuy jàngale la, lépp lu ñu jàngale wut nit ki mënta xam wala mu gëm wala mu jàpp lu mu xamut. Buñ bàyyee ak murid rek lu neex waay firee ko, ku leex lu neex waay firee ko, nam dëppoog sa bànneex ak nanga ko bëggee. Ak murid du lu kenn di firil boppam, sëñ bee ko firil boppam, sëñ bee wax lépp luñ ci war a def it lu tegu ci xam-xam la, dellu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi mësta juyoog dara alquranul karim,